Dugal ñi, ça veut dire que yow pare woo pour liggéey. Man dama naan soo paree pour liggéey, di nga génnewaat yeneen stratégie, génnewaat yeneen démembrement ba nga xamante ne Grand Théâtre mooy dem ba soxlawaat ay personnel, nga jël andiwaat. Mais doo ñëw làq dàq doom, falaat falaat doom. Te loolu bokk na ci li nga xamante ne ñoom dañ ko doon xeex. Te scandale boobu noonu, c'est pas Grand Théâtre seulement. Da ngay déglu des fois ñaata structure yoo xam dañ naan la déjà bi mu ñëwee dafa dàq ñi, indi ay indi ay indi waaw, indi ay loolu ay nitam. Loolu ba kañ? Xam nga tamit des fois Sénégal, il faut que ñuy toog, ñuy am fulla ak fayda. Parce que nag pesum kanam borom moo koy fajal boppam. Ñi fi nekk, ñun ñoo leen di fay, ñoom fayuñu.
Oui, surtout.
Ñun ñoo leen jox logement, di leen fayal ndox, di leen fayal courant, jox leen privilège. Te dañoo gis sax bi kii bi génn, seen budget de fonctionnement ëpp seen investissement. Xam nga tamit yooyu noonu c'est écœurant. Donc man sénégalais lay def appel, wax leen nañu am seen fulla ak seen fayda, bu ñu bañ benn mandat. Ay naan diw dañ ko war a may ñaari mandat pour mu liggéeyaat, pour mu nangam. Non, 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 non. Benn mandat nga def, tegoo lu leer nañ, tegoo xeer, tegoo lii Gasoo li waaje doo wax naan ko tabaxoo daane loo te ku fondement nga bënn ko bi laa yaay kaña.
paasoo daal ñu teggi.
Defe naa ne loolu mi ngi ñuy bëgg a dal. Donc waruñoo xaar ba ñu ku fondement ñuy bënn fondement ba. Donc nañ ko teggi, teg bor bee, redessiner waat suñu histoire. Bu fekkee ne mënuñu te nit boo mënulee, tu dois avoir l'honnêteté de dire que ah, man kat li ngeen ma fal mënuma ko, te ngeen a jéem a fal keneen. Mais buñ demee ba xool ne yéen da ngeen excès ñi nga xamante ne appel à candidature sax la leen Macky Sall falee woon.
Réew mi yomb la.
Ah, je parle du cas de Bachir Fofana, de Bachir Fofana. Ma koy masawu, muy sama xarit bu nga xamante ne vraiment nit ku baax, nit koo xamante ne dañuy waxtaan ci mbiru Sénégal, di waxtaan ci yu bare bare, mu ci ma ciy jox ay conseils ci politique bi. Maanaam suñuy mag la yoo xam ne dañuy tette, du ñu yar. Tey jii voilà, bu fekkee ne kii damay koy masaw bu baax a baax, te xamal ne ko ne on est de tout cœur avec toi, te ñun gëm nañ ne lii du dara, ndax xam nañ ne yow doo ragal, te ci sa dëgg rek ngay taxaw. Ci loolu nga ñuy yar, ci loolu la ñuy waxtaanee chaque jour, ngeen ñuy teg ci ñuy teg ci yoon.
Ainsi que tous les autres
ainsi que toutes les autres journalistes ak yenn chroniqueurs yi nga xamante ne ñu ngi foofu noonu. Muy benn coucou ci li nga xamante ne maanaam ñu ngi fii. Jàppale ne yéen a ngi foofu, waaye fii nii ñu noog ñun tamit dinañu wëyal kàddu gi ba sénégalais yëpp yee leen ba ñu xam lan mooy dëgg ak fan la dëgg fee.
Dina ñëwaat sax si traitement dossier politico judiciaire yooyu, mais fi ma lay relancer rek, ndax tey dàq gi nga xamante ni nemmeeku nañ ko si barab yu bëri, CDC ak port autonome bu Dakar, Grand Théâtre ak yeneen i direction, ndax problème bi nekkul si biir a biir, maanaam suñ ko waxee mooy si tabbin nga ñi nga xamante ñoom ñoo jiite maqaan yooyu noonu, ndax nekkul foofu noonu? Parce que appel à candidature bi gaa defuñu ko, mais surtout aussi bu fekkoonte ni teg nañ fa ñoo xamante ni nii xëy na ñii yàgg nañoo yor mbir moomu noonu, wala aussi ñu am si spécialisation, est-ce que tey dinañ yegg fii ñu yegg tey en terme de mën naa ko wax ne xëy na daanu nañ si lu bëri ah si liñ leen doon xaar?
Waaw, xam nga nag boo mësul nekk chef de service, ñëw xëy suba rek asalaamaaleykum rek ñu ne la yaa PM, ñi ngay àndal tamit noonu da ngay gëm ne kazaalika rek lay mën a doon. Xam nga nag dafa am loo xamante ne dañ naan loo doon taalibe moo nekk sëriñam. Mooy li ñuy jooy ci éducation bi rek. Da ngay jël nit, da ngay jël tey jii ku nekk université mu jàng théorie, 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 nga xëy soo bu ko laaj 7 ans d'expérience pour mun ko fal fenn. Moo tax ma ne xanaa léegi kay expérience kenn dootu ko laajteeti. Bu fekkee ne ñi nga xamante ne amuñu expérience ñoom ñoo toog tey jii nii, kon kenn expérience kenn dootu ko laajteeti. Te man dafa am lu ma bett. Li ma bett mooy bi ñu àndoo di xeex, ñuy gis yenn yi di am, man dama jàppoon ne peut-être dafa am ay kàngam yu làqatu woon ci ginnaaw. Xam nga tey déjà mën nañoo ne ah, ñii kat nañ leen nëbb pour ñu bañ leen a jàpp, parce que ñoom ñooy les têtes pensantes, ñoom ñooy ñi nga xamante ne ëllëg ci biir nañ ñëw taxaw après diriger réew mi. Billaay amoon naa yaqin googu noonu. Ak lii daal ne peut-être xëy na la partie visible de l'iceberg. Ñii mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci tali bi rek, mais am na Ah, les têtes pensantes, ñi nga xamante ne ñooy boroomi xam-xam yi. Après ñu ñëw taxawal réew mi. Mais à ma grande surprise, j'ai vu que ne le PASTEF, c'est un coquille vide.
Merci beaucoup.
Coquille vide, vide, vide ba vide fi, non.
Yal nañ réussir rek, loolu lañ leen di ñaanal ñoom ñëpp, parce que ma ne yal nañ réussir rek.
Ah, yàlla nañ réussir tamit. Boo koy ñaanal, da nga koy ñaanal tamit koo xam ne pare na pour réussir tamit de. Da ngay tamit koo xamante ne tamit vraiment liñ naan, xam nga tey jii bu fekkee ne sax xamoo, dañ naan da ngay ànd ak ñi xam. Waaye bu fekkee ne yow boo egsee fi nga egsee, da ngay jël ña xam nga pousse leen boor bee, parce que yow bëggoo sa lacune feeñ, mais sa lacune day feeñ. Mënul ñàkk, day feeñ. Tey jii yow boo ñëwee fa nga nekk, fa nga ñëw, mais am na ñu am expérience ñu fa nekk. Am na ñoo xamante ne seen dundin yëpp fa lañ nekkoon di liggéey, mais pourquoi les écarter?
Doy na waar.
Jël leen teg leen sa wet, ñu dimbali la. Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ayca Saliou, tey ñu jeexal foofu ak yow xeex bi, maanaam xeex bi nga xamante ne nii tey travailleurs yi, licenciés yi dund nañ ko foofee sa Grand Théâtre, fan ngeen si toll? Mais surtout du foofu kese, ak yeneen structure yëpp. Yaa ngi naan man sànq da ngeen war a tribunal, xaw ma da ngeen war a taxaw.
Waaw, le 22 lañu war a dem tribunal.
22 suba la kon.
Mardi.
Ginnaaw suba.
Ginnaaw suba.
Waaw, la ñu war a dem tribunal. Te beneen bi si des mi femme bi li mu wax léegi, Fatima. Nee na ñoom waa ñoo lànk. Dañuy jàppale gars yi pour xeex Waaye man fii kenn rek laa fiy toog di ko remercier.
victime yi. Muy kan?
Muy Y'en a marre.
Collectif Y'en a marre.
Kon waaw, collectif Y'en a marre. Ñoom lay remercier. Le 26 war nañ def benn conférence de presse ñun ak ñoom. Caat maa ngi koy remercier ndax ñoom dem nañ fa, déglu nañ ñu, wax nañu ak moom. Kenn moomu ma man. Ginaaru kenn nenu ma. Te du ma xale. Magum jëmm laa.
Ñeneen ñëpp it wala.
Fu ne yónni naa fa sama xel. Te li may wax ku am xel dina ko dégg. Fu ne yónni naa fa sama xel, ku ne xam naa kan nga. Nañ toj buy bi te lekk ko. Nañu intégré waat xale yi ñu dellu seen poste te bàyyi caaxaan yi ñu nekkee. Lii caaxaan la. Serigne Gueye ci caaxaan la nekk. Ku ànd ak moom ci caaxaan nga nekk. Kuy waaj a xalaat ànd ak moom ci caaxaan nga nekk. Voilà la réalité.
Jërëjëf.
Beneen bi si des mooy Abdou Nguer. Sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal fii mu ne mu génn fa.
Foofu laa bëggoon sax ñu.
Badara Gadiaga. Sama xarit la. Fa mu nekk na ko fa Yàlla jëlee. Assane Diouf bëgg naa ko ngir Sëñ Tuubaa mi ñu bokk, na ko fa Yàlla jëlee. Keneen ki ci des muy Moustapha Diakhaté. Na ko fa Yàlla génne. Ñoom ñëpp dañ fi génne, ay Sénégalais dañ kaso neexul. Ku ñam kaso xam ne kaso neexul. Nañ leen bàyyi ñu delluwaat seen i kër. Màggal gi nag ñëw na. Président, ñu ngi lay ñaan bàyyil ñëpp, gracier leen ñu dellu màggali màggalu Sëñ Bamba gi soo bëggee jàmm mu gën. Jàmm moo gën.
Di màggal ñu
Ñu bàyyi leen ñu dem màggali seen kër. Maa ngi lay conseiller loolu, bàyyi leen ñu màggali seen kër. Président Diomaye, bàyyil gars yi ñu màggali seen kër. Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Sëñ Tuubaa ëpp na loolu. Sëñ Tuubaa bu mu wàccee fii ci port bi dafa ne jéggal naa ñëpp samay noon, jéggal naa leen. Keroog bi Ablaye Wade waxee ne Sëñ Tuubaa dañ ko war a dédommager, sëñ bi daf ko ne Sëñ Tuubaa dafa jéggale woon, kon del jéggale di jéllale. Dëgg nag ku koy wax dee ko jël. Waa Grand Théâtre dañ leen a tooñ, jaay leen doole. ASER, port, Dem Dikk, ñoom ñëpp dañ leen jaay doole ba dàq leen seen place, ne leen dem leen ngeen toog. Loolu moo dul dëgg, du yoon, tegul fenn. Grand Théâtre nag mbiram daa mel ni chaise la, benn chaise boo teg nii, jël ko delloo ko nii, neel directeur bi delloo chaise bi, wax ji jeex. Li warul dem tribunal. CDI 13 ans de service nga dàq ko au nom de quoi? Te boo leen doon rëy làmmiñ di wax ci télé bi, bu ñu waxee ngeen naan ni yéen li ngeen yore du ay CDI. CDI la ñu yore yii yëpp ay note la, yii yëpp moom laa fi indi. Li ma fi indi yëpp ay amul lu ma fi indi lu nekkul, mu ngi nii. Lii yëpp yéen a ngi koy gis. Tegul fenn. Ku dàq ba dàq jigéen yu ëmb.
Day na waar.
Ku dàq ba dàq koo xam ne fi mu ne doomam mi ngi war a dem Abass Ndao faju, problème mu goitre la am, jóge ba Fuuta, nga ñëw indi ko fii teg ko nee. Mais lii tegul fenn.
Am na
Lii du dëgg, du yoon. Beneen bi ma bëggoon wax nag mooy service yëpp boo leen di falati délégué de leen ko xool, ndax délégué yi genn wàll gi dañ leen di yeb ci camion yi comme suufu géej. Buñ demee ba ci kanamu DG yi benn leen ndax xaalis. Yàlla moom noppi na. Loolu ne ko nit ñi xam, Yàlla noppi na. Man du ma benn kenn, soxlawul ma kenn kenn dara. Délégué yi genn wàll gi yëpp mafia lañu.
Jërëjëf.
Lii mooy problème mu Sénégal. Ndax nit ki warulaa fal délégué mu am problème, yow nga dem toog sa kër noppi ne ñemewu ma wax. Pour que lu tax doo wax? Lan moo tax ñun waruñu wax? Serigne Gueye nekkoo ci dëgg.
C'est pas trop tard nga dellu ginnaaw. Nekkoo ci dëgg. Ku ko dégg tamit nag la ko jottali. Nekkoo ci dëgg, nañu intégré waat xale yi.
Merci beaucoup. Yaa ngi dugg sànq fu am solo, fu ma bëggoon sax ñu waxtaani tuuti, muy lu soxal wàllum yoon ni muy doxe. Abdou Nguer, ñoom Abdou Nguer déjà moom defagun na kaso ba xëy na 3 weer si lu soxal diffusion de fausses nouvelles ak yeneen yi nga xam ne laaxaale nañ ko si dossier bi, muy offense à une personne exerçant une partie wala prérogative du président de la République ak yeneen i mbir bokk.